Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, bëggeeti leen, ziar leen, joxati leen seen wàccuwaay. Newoon naa leen saa su ne talax-lax réew meeg rakkam rakkam jeg rukkum rukkum mi bàyyi Sonko ji ci ñaay bi. Man xëri maa ko yor, ànd ak waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudóos Mboro. Gars yi, dama ni leen tey destination Fass Boye la. Dama ni wuroo wa dem na kër waxe mag dem na ndañ tàlli, kenn dootu ko laam-laamee. Kon xam ngeen ni faaw jël am te Baye Ali Sène daa war a dem ci wa iran ak wa baati. Man a mën a ji ci réew mi Baye Ali Sène ku ne naan yow a mbir mi du yow, mbir mi Baye Sonko la. Maawo ajal ma loolu ñu dem.
Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Sonkoy Jomaay, Jomaay de mooy Sonko. Jalal Jamaal bur Yàlla jërëjëf. Mani ndigal jim na Ousmane ma tër noon ya moo joxoñ Jomaay ni ko jëlal ndam li. Mani ndigal jim na Ousmane ma tër noon yi moo joxoñ Jomaay ni ko jëlal ndam li.
Ñi nga xamante ni seen xel doon na jiixi jaaxa ci war a voteel ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye, ah loolu le fàddu. Buñ nee Bassirou Diomaye Faye dañuy tudd Ousmane Sonko. Moo tax sax ndaw ñi nga dégg ñu naan Diomaye mooy Sonko te Sonko mooy Diomaye. Ah, du ñu guddal nag, dañuy daal di woo benn responsable ci ñi nga xamante ni ànd nañu ak ñoom ci coalition bi. Ñu man cee lim Ousmane Ciss, man cee lim Cheikh Faye, mën cee lim Sini Mbaye, mën cee lim Habib Fall, man cee lim Vieux Ba, mën cee lim Adama Ndoye moom mu toogal fi FDS. Kon ñi nga xamante ni ànd nañu ak ñoom ci coalition bi bari na fii ci commune bu Daaru Xuddoos, te lenn waralu ko ludul ne gis nañu ne programme bi nga xamante ni Bassirou Diomaye présenté na ko, programme la boo xamante ni mën na jubbante Sénégal, joyanti ko, teg ko ci aw yoon ba kenn ku ci nekk la nga yelloo yeyoo ko ñu jox la ko ba mu mat sëkk. Te defe naa ne loolu la réew mi manqué woon depuis 1960 ba léegi. Kon loolu sunu xel mën naa dal ci ne bis bu Bassirou Diomaye toogee président, ah réew mi dina am coppite, te ñun ñi dëkkee réew mi wax dëgg Yàlla dinañ ci gis sunu bopp. Kon duñ guddal, dañuy jox Ousmane Ciss mu defal ñu benn tënk ci li nga xamante ni moom la Bassirou Diomaye indi ci programme. Su ko defee nit ñi gën koo comprendre, ndax itam riir mi baax na lool, waaye nit ki lan la indi, lan la yéene bis bu toogee ci Sénégal, loolu itam am na solo ñu koy leeral nit ñi ngir seen confiance ci Bassirou Diomaye wala ci Ousmane Sonko gën a wér. Kon Ousmane, kàddu yaa ngi nii, ah nga waxtaan ak mbokki Daaru Salaam Cuun, su ko defee mbir yi gën a leer ci seen bopp.
Salaamaaleykum mbokki Daaru Salaam, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar, di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi ñu fi fekk yëpp ak responsable yi ñu am ci zone Diogo. Amara, du ma guddal, damay ñëw tuuti rek laal lenn ci point yi nga xamante ne mooy programme Bassirou Diomaye Faye. Li ci jiitu dafa bokk ci une réforme institutionnelle, mooy maanaam kenn yi nga xamante ne ñoo ŋànk réew mi, mu nekk loo xamante ne lu dëgër la ba nga xamante ne njiit wala buur du mën di buum di buum mi saa bu ko neexee. Benn ci ponk yi nga xamante ne ñoo nekk ci programme Bassirou Diomaye Faye bokk na ci li ñuy tuddee une endogénéisation de l'économie, mais également une souveraineté alimentaire. Ku wax zone des Niayes wax mbay, te ñëpp xam nañu ne ci àdduna Mbay moom mooy li jiitu ci développement réew, ndax dafa fekk ne suñu borom dafay wàccoog ñun ci suuf, ci naaj, ci ndox. Sénégal amul ay montagnes yu bëri, amul xeer yu bëri. Lenn rek mooy gàllankoor bi, mooy li fiy meññee ci ay koom, mooy duñ ko delloo fi ñu ko war a delloo. Dañoo am problème mu priorité, te problème mu priorité yooyu nag, wax naa ko keroog ci suñu tournée bi, ma ne stade baax na, bërëbu fowukaay baax na pour la jeunesse, waaye saaku balaa moo mën a taxaw daa am dara. Li jiitu moom mooy mënal sa bopp, jaaree ko ci suuf si, ba nga xamante ne wax dëgg Yàlla pouvoir d'achat sénégalais yi day wàññeeku, day am doole. Te pouvoir d'achat boobu, pour mu am doole, dañ koy jaaree ci 10 % de notre budget alloué à l'agriculture. Te yaakaar naa ne 10 % yooyu, bu ñu ko alloué à l'agriculture, ñi nga xamante ne ñoo nekk ci direction yi ak service décentralisé yi, ñu teg leen fi ñu leen war a teg, ndax xam nañ ne institution yi am nañu doole ba nga xamante ne képp ku jàdd yoon ñu jubal la, parce que dañoo woote dëggu, jub ak jubal. Yaakaar naa ne di nga ko dugal ci askan wi, te boo ko dugalee ci askan wi, ku nekk dina ci gis sa bopp, ba nga xamante ne ku nekk dina mënal boppam. Donc ci tënk rek, programme mu Bassirou Diomaye Faye, c'est un programme taillé sur mesure, fait pour les Sénégalais et par les Sénégalais. Mooy maanaam Sénégalais yi ñoo ko moom, te pour Sénégalais la. Loolu nag li koy firndeel moom mooy ne ñun kenn financé wuñu, amul benn lobby, amul benn ONG, amul benn puissance extérieure wala étrangère boo xamante ne ñëw na dugal loxoom ci suñu campagne. Gis ngeen bi ñuy def suñu levée de fonds, gis ngeen levée de fonds yi ñu def yépp, yi nga xamante ne tey moom la ñuy solee carburant, ñëw ba fii mën a wax ak yéen, jënd ci ay casquette, jënd ci ay t-shirt, jënd ci ay bracelet, pour wane ne ëllëg li ñu bëgg moom mooy souveraineté. Souveraineté boobu nag, moom sa bopp, moom sa réew, moom mooy tax tey li fi nekk ci ay xeetu ressources ci commune bi yépp, Sénégalais yi gis ci seen bopp, parce que dafa fekk na balaa nga naan da nga bëgg a am indépendance par rapport aux puissances étrangères, day fekk na contrat minier yi fi nekk ak contrat yi fi nekk ci xeetu entreprise yépp, Sénégalais yi mën a gis ne lii, wax dëgg Yàlla, mën na nekk benn koom boo xamante ne dañ koy bàyyiwaat ci biir réew mi. Donc di gàttal foofu, bëgguñu guddal. Programme wu ñu woon sax wax ci programme bi, mais surtout carte électeur yi nga xamante ne ñoo des ci mairie bi, nañu dem jëli ji ko, nañu jëli ji carte électeur yi. En même temps aussi ñu xàmmee spécimen bi, parce que ñu ngi koy tuddee le président Diomaye Faye. Du Ousmane Sonko moo nekk ci spécimen bi, mais Bassirou Diomaye Faye moo ci nekk. Moom rek moo am sikkim ci candidat yi. Buñ ko jëlee ba pare dugal ko ci enveloppe bi, buñ ko mar, buñ ko collé, buñ ko également boole ak yeneen xeetu enveloppe. Beneen bi ci topp aussi, bu ñuy ñëw ci jour bureau élection yi, jour élection yi bu ñuy ñëw, nañu bañ a sol lépp loo xamante ne day mandargal ne ñun Pastef la ñu bokk. Nañu tekki bracelet yi, nañu summi casquette yi, nañu summi yére yi, ñëw voté ba pare, incha Allahu rabi, bu ñu ndogee ñu mën a jubilé. Donc Amara, ñu ngi wàcce foofu kàddu yi donc.
Jërëjëf Ousmane, kàddu yi rafet na. Programme bi nga wax tamit ni moom la Bassirou Diomaye indi, te pàcc bi jëm ci mbay mi nga leeral ko fii tamit am na solo lool, macha Allah, ndax 10 % ci budget national, bu fekkee ne da nga koo jël jébbal ko ci mbay, ah kooku de wax fa dëgg Yàlla, réew mi dinañ yëg seen bopp ci li nga xamante ni mooy dund bi, ndax dund bi bu wàññeekoo rek leneen mën naa wàññeeku ci ñun. Kon dañuy wax ne kàddu yi dañ koy jox Ngañ Cuun, moom itam mu wax ci turu Modou Gueye Thioune. Voilà, yegsil nii nga daal di wax ci turu Modou Gueye Thioune.
Mu ngi leen di nuyu ci seen tur, seen sant, turu Modou Gueye Thioune. Dañ fee ñëwoon waa Pastef, fekk ko mu dem tool, ma di ko jotale ay kàddu, ndax moo fi nekk njiitul Pastef. Ñu leen di woo bu élection yi ñëwee, képp koo xamante ni Pastef tax na laa jug, boo demee nga jël enveloppe bi, Bassirou Diomaye Faye moo lañ ci def. Nga jël enveloppe bi, bañ koo boole benn carte, bañ koo kol, nga dugal ko, wate ci jàmm, wane jàmm ak salaam, ñu ñibbi gañe réew ci incha Allah, ci kàttanu Seydina Mohamed. Allahumma salli ala Seydina Mohamed.
Jërëjëf Ngagne, kon ñu daal di jàll ci kanam. Jaa ngeen jëf waa Daaru Salaam Thioune, dalal bi sedd na xol, merci beaucoup. Waaw, taw feex rek.
Noo xàmmee léegi kenn koy mut noonu ndax noo suñu carte Sonko lan koy jox.
Kon gars yi, yéen a ko déggandoo, noonu rek lay demee. Pareeguma ne woon naa leen talax lakk réew mi ak rakkam rakkam ji ba tey ci laay waslu àq man xëri sëtub Kocc bi. Destination Fass Boye la, waaye ne woon naa leen village par village, buntu kër par buntu kër, buntu néeg par buntu néeg, ci wa iran ak wa baati nan bu corrigé yaa xam maa wa ñu dem. Gars yi, gis ngeen ko noonu, comme ni ma leen ko waxee, patriotes yi noonu lañ koy defee. Patriotes yaa ngi rokkom rokkomi ci biir kër yi, biir néeg yi. Newoon naa leen porte à porte la patriote yi def. Gis ngeen lii doy na waar. Waa coalition Diomaye président bu Daara Xudos Mboro, wax dëgg Yàlla, espèce humain yi dañuy dugg ci biir kër yi di ko jox doomu aadama yi. Moo xam da ngay togg, moo xam da ngay bale, moo xam da ngay fóot, moo xam looy def, patriote dañ lay fekk ba fa nga toog jox la li nga xam ni wax dëgg Yàlla mooy espèce humain yi. Lii doy waar, rafet loolu, ndax askanu Sénégal ñoo pare pour changement. Jëlal ma gars yi, wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp ku ci nekk jot nga sa espèce humain, te yaakaar naa yéen ñëpp am ngeen carte d'identité, n'est-ce pas? Am ngeen carte d'identité, n'est-ce pas? Te yéen ñëpp d'accord ngeen ni Sonko mooy Diomaye, te Diomaye mooy Sonko. Ngeen jàppale ñu le 24 incha Allah, ñu voté maximum de vote, ndax union fait la force, mbooloo mooy doole. Bu ñu bëggee réew mi changé, faw ñu jaayante ko. Gox bi dafa metti, réew mi dafa metti, te jot na changement am. Xam ngeen ni Sonko projet bi mu teg amul benn candidat bu ko fi teg. Looloo taxoon ñu bëgg koo sàqal pexe, looloo taxoon ñu bëgg koo tëj, looloo taxoon ñu bëgg koo génn ci li nga xam ne moo di jongante bi. Yéen ñëpp nangu leen ni Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Bu leen kenn génn ci li ngeen nekk. Mat na gars yi, noonu lay demee gars yi avec Kheury Pro. Gis ngeen ñu ngi ci village yi. Nee naa leen tey destination bi Fass Boye lay doon. Destination bi gars yi, Fass Boye lay doon. Bu leen fàtte ni gars yi, yéen a ngi en direct sur votre chaîne YouTube Kheury Pro l'officiel. Gars yi, talax-laxi réew mi, rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji, da ngeen ci ànd ak waa coalition Diomaye président bu Daara Xudos Mboro. Gars yi, liggéey bi lii rek la, lii rek la. Maximum, maximum gars yi de vote. 5 millions de cartes électeurs la ñu soxla, 5 millions de cartes électeurs. Mao lii ma bëgg mooy sénégalais yi génn le 24, ñu def maximum de vote. Gars yi, dem leen jëli seen carte électeurs yi. Yéen ñi nga xamante ni seen i carte électeur pareegul, dem leen ngeen jëli seen carte électeurs yi, parce que jot na changement am ci sunu réew mi, jot na réew mi avancé, jot na ñu développé. Kon gars yi, Kheury Pro ngeen am fii, l'artiste comédien, mais nag polyvalent ci wa Iran ak wa Batiman. Man la sëtub Kocc bi, man na maa kanja, man na maa maafe. Gars yi, oto yaa ngi nii. Nee naa leen destination bi Fass Boye lay doon. Waa coalition Diomaye président bu Daara Xudos Mboro ñoo ànd ak waa coalition Diomaye président bu Fass Boye. Ndeysaan, tey dina curux curuxi. Dama ni patriote yaa ngay curux curuxi Fass Boye, ña ngay rukum rukum mi di layam layam yi, rakkam rakkam yi. Gars yi, dama ni luñ ci góobe gar ko. Ñu nag Baye Sonko pik ak peel dañ koo bëgg. Ay on lemoo Baye Sonko, lu ci nit man, lii lan la ci nit man maa wa ajal ma loolu. Ousmane Cissé ngi noonu, le coordonnateur Pastef de Daara Khoudoss Mboro. Ndeysaan, ànd ak ndeysaan ay ponkal yoo xam ni wax dëgg Yàlla dañ leen a ràññee ci politique fii ci zone des Niayes. Ku ci mën ni Cheikh Faye, bu ma limee sax damay juum, man mënumaa lim ñëpp. Ndeysaan, ñoom ñëpp ñu pare takku wax dëgg Yàlla pour def li nga xamante ni mooy liggéey ba am solo. Maanaam ñoom li ñu bëgg mooy moom Diomaye alliance Baye Sonko dem foofee nga xam ni moo di palais le 24 incha Allahu rabbi. Kon gars yi, li ma leen di wax rek, gars yi, ngeen dem jëli seen carte électeur yi. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi, dafa jot. Dem leen ngeen jëli seen carte électeur yi. Ne woon naa leen wuro wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ tàlli. Kon xam ngeen ne lu mu metti metti jël day am. Ni ma leen ko waxee, destination Fass Boye lay doon. Kheury Pro yegsi na ak waa coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos. Coordonnateur yi, góor, mag, rak, ndaw, ñoom ñëpp a ngi noonu. Gars yi, dama ni tey du yomb, day mel ni démb. Nee naa leen talax laxe Baye Sonko ji, rukum rukum jeeg layam layam ji, lépp laa leen di wan. Dama ne xoolal mbooloo maa ngi nii, destination Fass Boye lay doon. Patriote yaa ngi noonu, ponkal yaa ngi noonu. Ndeysaan, dama ni Sonko mooy Diomaye.
Diomaye mooy Sonko.
Mat na. Gars yi, lan ngeen wax ci bis bi tey?
Waaye 100% barke yonente bi. Fii la de, fii lay xoyom xoyomee. Xoyati xoy bulletin bu baax baa ngi. Bii moo wóor. 100% moom la ñuy topp de. Barke yonente bi. Ah, kii di borom Mauritanie.
Macha Allah.
Ah waaw, 100%.
Macha Allah, nii rek lay demee gars yi.
Macha Allah, noonu la demee, ca kaw ca kanam rek. Yàlla baax na. Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Grand, ziar naa la. Yaa ngi am jàmm? Naka neex may tey waa coalition Jomaay président bu Daaru Xudoos ñoo fekk si waa coalition Jomaay président bu Fass Boye. Lan ngay wax ci bis bi tey?
Ah, xanaa bég ci rek, kontaan ci sama gars yi. Karawaan bàyyi nii démb comme niñ ko defee woon rek. Ci kaw ca kanam, gars yi jiitu, ñu dox ndànk.
Jeex na.
Ginnaaw suba ñu génn defal waa ji bagage.
Mat na gars yi. Aja noonu lay demee gars yi. Talax laxi Baay Sonko ji, rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji baay. Ziar naa la. Xëree ngi nii. Am ngeen jàmm? Naka neex may? Jaajëf waay. Noo gisee bis bi tey?
Rafet na.
Macha Allah.
Macha Allah, kontaan nañ. Waaw, mobilisé wu rek. Waaw, waaj ko bu baax a baax. Bis bi li ci dos suñu diggante bëreetul.
Ndeysaan.
Waaw, il faut que ñu sensibiliser nit ñi. Xamal leen liñ moo lan moo ñuy xaar. Dóor yi métti te yàgg lañ bëgg.
Macha Allah.
Waaw, loolu lañ bëgg.
Jeex na.
Mën a nekk la.
Jeex na.
Ay dufuñu, xam nañ fi
Non, non, ku ne xam na kii sa baay. Mat na. Aja noonu lay demee gars yi. Destination Fass Boye lay doon. Jantal Mara ngi noonu, macha Allah. Ponkal la ci waar wi. Patriote bu mag bàyyi nii. Jantal Mara. Kii maanaam ndaanaan la. Champion la. Maanaam dëkk bi ñu nekk muy Fass Boye dafay am lu rëy, am fi lu bareet. Waa Jantal Mara, tey looy wax ci bis bi?
Waaw, xanaa kontaan rek. Instant bi moom li ñu waroon a def lépp def nañ ko, ndam rek ci topp bu soobee.
Jeex na.
Après ñu tënk bañ dem fële.
Jeex na, noonu la demee gars yi. Coalition Diomaye président bu Daaru Xudoos, nee naa leen ba tey moo fekk si waa coalition Diomaye président bu Fass Boye gars yi. Talax laxi Baye Sonko ji, rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji. Dama ni leen gars yi, wuro wa dem na këng, waxi mag dem na dañ tàlli. Kon faawu jël am maa wa ajal loolu. Dogu jot na, gis ngeen patriote yaa ngi noonu ndeysaan, sama nijaay Cheikh Faye mi ngi noonu, xam naa ndeysaan day dogu. Waaw, naa bàyyi ba ngeen dogu ba pare ma jël leen benn par benn ñu waxtaane réew mi, parce que nag réew mi li ma leen di wax rek, man sëtub Kocc bi lëfa ngi fi. Mim réew, mim réew, mim réew jaaxal na ma ndeysaan. Gars yi nii rek lay demee. Sama caméraman bi fi mu ne day ndogu. Waaw, maa ngi ñëw, maa ngi ñëw ndeysaan, foog ma jël lii ndax ndogu yi macha Allah, vraiment patriote yi ñu ngi liggéey liggéey bu am solo ndeysaan, macha Allah. Kon gars yi dama leen di bàyyi rek, man it maa ngi ndogu di wax dëgg Yàlla. Ah waaw, noonu la fa demee. Ndeysaan gars yi nii rek lay demee. Waa coalition Diomaye président ndeysaan bu Daaru Xudoos moo fekk si waa coalition Diomaye président ndeysaan bu Fass Boye. Nii rek lay demee gars yi. Nee naa leen ba tey Sonko mooy Diomaye te Diomaye mooy Sonko. Xoolal ma oto yi démb nii la demee woon foofee ca diwaanu Jogo, démb nii la demee woon ca diwaanu Jogo. Tey nag nu ko raw lay demee. Oto yaa ngi noonu maawa, da ngay xool but ba but ba fa sa bët yam. Ndeysaan mu doon lu doy waar, rafet lool macha Allah. Maawa jéggil nii, maawa ar ar ar. Gars yi maa leen di ziar.
Ñu ngi delloo ziar.
Yéen a am jàmm?
Jàmm rek.
Nan ngeen gisee bis bi tey?
Waaye tontaan rek baay.
Ah.
Amul leneen, Jomaay kese.
Kese.
Yàlla xam.
Le 24 ñu def nan?
Bàcc bàcc yi kay bàcc.
Gars yi naka mu?
Kontaan jàmm.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla.
Yaay noos.
Sant Yàlla bu baax.
Noo gisee bis bi tey?
Gis ngeen ni ngand rek rëy. Di xaar le 24 ñu teel a bàcc bàccal gars yi.
Ndeysaan.
Ñafal ñafal yi.
Noonu la demee nag gars yi. Mbooloo maa ngi nii, patriote yaa ngi nii, Baye Mor.
Ma ne bisimilah. Nuyu tous les patriotes.
Waaw.
Di leen xamal ni gars yi ngi naan midi ak 11h, man 10h, 10h ñu tàggoog ñoom. 10h incha Allah ñu tàqalikoo ak ñoom dimanche.
Macha Allah.
Billaahi wallaahi.
Jaajëf copain, naka mu?
Waaw, nice.
Yaa am jàmm?
Maa ngi ci jàmm.
Noo gisee bis bi tey?
Waaw, tey bis bi moom ala doome na quoi, neex na quoi.
Macha Allah.
Mais waaw, xam naa le 25, 24 mars. Dañoo bëgg teel a dem jëlee régime bi fii nii. Le 24 mars ñu teel a dem voté ji, sécurité voté bi, ñu jëlee fi ñu bon ñi.
Jeex na, noonu la demee. Nijaay, ziar naa la.
Allo, ziar.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu Waaw, bis bi kay ni ma ko gisee moom mooy affaire yi moom jeex na tàkk.
Waaw, noo gisee bis bi tey?
Instant bi nii jeex na. Instant bi nii vote bi dimanche incha Allah 24 mars.
Incha Allah.
Dañuy gagné ak 70 % au minimum.
Macha Allah.
Man loolu laa gis sur le terrain, li ma gis sur le terrain loolu la wane.
Ndeysaan, li nga gis sur le terrain dal na xel. Nijaay, ziar naa la. Yaa ngi am jàmm?
Am jàmm.
Noo gisee bis bi tey?
Waaw, bis bi tey moom macha Allah.
Kontaan.
Waxee dafa ala domaine ah.
Waaw.
Macha Allah, mais lépp Diomaye la ak Sonko ah.
Ndeysaan.
Waaw, ñu koy bëggee bu baax a baax.
Macha Allah.
Di xaar dimanche le 24. Ah, ñu am victoire avec un grand V.
Ndeysaan, macha Allah, noonu la demee. Sama yaay booy, yaay noonu, ziar naa leen yaay booy, guddal fan, bàyyil ma jëkkee kii. Ah yaay booy, yow yaa ngi réere, xanaa da ngaa gis victoire ah. Yaa ngi am jàmm?
Maa ngi sant bu baax.
Yaay noos.
Sant alhamdulilah.
Fan nga jóge?
Daaru Xudoos.
Daaru Xudoos.
Kon Joola kër.
Ah yee, kon yow ci joolaa yi nga. Léegi yow noo gisee bis bi?
Bis bi xanaa neex rek. Waaw, ñu dañoo nekkoon coalition CAP 2024 bi. Gis nga ko de.
Waaw.
Gis nga Macky comme ni mu téye nit ñi rek mu téye ñu.
Waaw.
Ñu xam ne bu baax bi mooy Sonko. Gars yi ñëw ci Diomaye rek. Ànd ak Cheikh Faye.
Macha Allah.
Macha Allah kay.
Macha Allah, Cheikh Faye di ndaanaan.
Yàlla may ñu ndam.
Macha Allah.
Incha Allah le 24 incha Allah bu ñu ndogoo ñu jubilé.
Ndeysaan, macha Allah, Cheikh Faye di ponkal moo xam ne ndeysaan ràññee nañ ko ci politique fii ci zone de Niayes. Yaay booy, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay.
Yaa ngi am jàmm?
Sant bu baax.
Noo gisee bis bi tey?
Xanaa ala daw mi rek.
Di ñaan Yàlla commencé ko si bisimilahi rahmaani rahim, eggale ko si alhamdulilahi rabbil alamin. Di ñaan Yàlla suñu leader bii di Pastef, Yàlla may ko ndam. Lundi incha Allah.
Incha Allah.
Ñu dem Dakar jubilé ji.
Jubilé ji.
Loolu rek la ñuy ñaan.
Daa di noos. Mën naa ne ah Ibadou, ziar naa la.
Maa ngi lay ziar.
Yaayu noos.
Sant bu wér.
Naka neex may?
Neex rek.
Fass Boye nu muy demee tey?
Macha Allah, dañ koy rukk ba mu nooy.
Ndeysaan. Démb noonu la demee jogo de.
Noonu la demee woon jogo, fii lay raw tey.
Looy wax sa mbokku jigéen ñi ci seen carte électeur yi, parce que ñoom dañoo sàggan de.
Ñu am fulla ak fayda, garder ko, téye ko, def ko seen suuf, seen kalpe yi, def seen suufu yére yi. Fajar teel dimanche. Ñu teel a xëy. Dem voté ji. Incha Allahu balaa minuit. Ñu génn jubilé.
Ndeysaan.
Kàttanu Yàlla, c'est mu Sonko mi mu sell mi.
Ndeysaan.
Moom voté rek.
Ndeysaan.
Fajar rek ñu def ko mbàccum gerte.
Tàggoog Jeex na, noonu la demee. Nee naa leen talax lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rokom rokom ji. Yaay booy, fan nga jëm? Naa def?
Maa ngi fi.
Am nga jàmm?
Am naa jàmm.
Noo gisee bis bi tey?
Waaw, bis bi macha Allah, sant Yàlla rek. Waaw, sant Yàlla rek, lépp rek Sonko ak Diomaye ñoo ko waral. Waaw.
Noonu la demee.
Noonu la demee.
Yàlla baax na, te ngeen wax seen mbokku jigéen ñu jëli seen carte électeur yi.
Macha Allah.
Jot na.
Sensibiliser pour ñu jëli carte.
Noonu la demee nag. Ah ndeysaan, sama nijaay la grand patriote, ziar naa la. Naka nix may? Yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi am jàmm.
Naka liggéey bi?
Waaw, ñu ngi si kawam rek.
Nan nga gisee bis bi tey?
Waaw, kontaan trop. Kontaan parce que vraiment lii dafa jot. Waaw, parce que mooy jeunesse bi yëpp jóg mobiliser wu. Jéem a indi changement. Changement bi nag mooy maanaam jéem a voter pour gagner, génne fi li fi nekk. Muy maanaam poison laa ko mën a expliquer sax. Muy Macky Sall ak njabootam gi. Waaw, parce que monde bi toll na foo xam ne nii jeunesse bi ñoo ko war a mën a doxal quoi, à part jeunesse, parce que mag ñi seen part jeex na, ñun jeunesse bi ñoo fi des. Kon comme ñun jeunesse yi nag, suñu taxawaay mooy ñu jóg pour jéem a mobiliser wu. Fal Bassirou Diomaye Faye. Ñu jubilé vraiment suñu candidature. Pour jéem a defar réew mi.
Macha Allah.
Parce que réew mi, man gisuma ne maanaam am na lu ñu manqué. Parce que réew mi lu ñu amut amut. Réew mi jubal la manqué. Mais manqué wul ressource. Parce que réew mi am na lépp di matière minière. Réew mi am na loo xam ne moom la tubaab yi sax soxla te mënuñu ko am. Muy
Macha Allah.
Bu ñuy négocier waatee suñuy contrat, ñu Xoolaat ko bu baax.
ñu xoolaat ko. Ndeysaan.
Ci wàllu matière.
Noonu lay demee. Jërëjëf nijaay. Kontaan nañ ci yow. Jaajëf.
Xamee leen bu baax bi, ki mooy développé Sénégal. Xamee leen bu baax bi waay, bu baax baa ngi nii. Ana alam waay, alam xamee bu baax bi waay. Jaajëf waay, donc rek bu baax baa ngi nii de. Waaw waaw. Diomaye rek. Xamee leen bu baax bi, bu baax baa ngi nii. Xamee leen bu baax bi. Diomaye. Waaw waaw. Waaw waaw, ñëw leen, ñëw leen, ñëw leen, ñu defal appel. Ñëw leen.
Waaw, ba sene ma la. Moom laa doon waxal. Loolu def daa war a baax.
Xameel bu baax bi, xameel bu baax bi. Diomaye a ngi nii. Xamee leen li defal dëkk bi. Li mooy développé réew mi.
Ma leen rek, li daw na yaram, li daw na yaram. Bilaay walaay, li daw na yaram. Ah, Ana bëgg nañ la, Ana bëgg nañ wala Ana bëgg nañ la, sooy bëgg nañ la. Ñeneen bëgg la ñu. Ah waaw, li mooy Fass Boye, Fass Boye. Sonko rek moo leen ñor, Sonko rek moo leen ñor. Ndeysaan. Ah.
Dara taxul bëgg nañ la, lu yàgg rek dëgg la. TikTok bi ma nekkee say ma xëyee di la posté, patriote yi di ko aimé, li de mooy mooy Yàlla. Gisuma dara Sonko rek, bëgguma dara Sonko rek. Suñu xol moo koy dundal Sonko rek. Wax dañu la bëgg wax léegi nag gaaw na ma la. Góoru Ana bëgg nañ la, góoru Xadi sopp nañ la, dëgg la nuy sargal nañ la, amul lu ñuy tere ñu bëgg la,
La góor Ana bëgg nañ la, Ana bëgg nañ la. Dundal Sonko rek, ñu koy dundal Sonko rek. Sénégal gisuñu dara, Sonko rek. Bëgg nañ ne ma ne daal man du jël lii. Ndeysaan, xoolal ma mairie sax dañuy bége. Bilaay walaay. Ah, ndeysaan. Waaw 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 waaw, laf cat, laf cat, ñu bëgg nañ la. Ndeysaan, li neex na, li neex na. Ndeysaan, li neex na, li neex na. Ay waay, ay wani. Ndeysaan, kaay ñu jóge.
Sama xol yow rek la, dara taxul bëgg nañ la, lu yàgg rek dëgg la. TikTok bi ma nekkee say ma xëyee di la posté, patriote yi di ko aimé, li de mooy mooy Yàlla. Gisuma dara Sonko rek, bëgguma dara Sonko rek. Suñu xol moo koy dundal Sonko rek. Wuy dañu la bëgg léegi nag gaaw na ma. Góoru Ana bëgg nañ la, góoru Xadi sopp nañ la, dëgg nuy sargal nañ la, amul lu ñuy tere ñu bëgg la, ci kaso bi bëgg nañ la.
Nee na Sonko rek moo leen ñor. Fii mooy Fass Boye.
Merci beaucoup. Voilà, chauffeur bi ci kanam, ne ko mu taxaw noonu. Chauffeur bi ci kanam, ne ko na arrêté oto bi foofu.
Sonko kaay ma bëgg la, sama xol yow rek la, dara taxul bëgg nañ la, lu yàgg.
Waaw, chauffeur, taxawal noonu, chauffeur, arrière, arrière nga taxaw.
Ah, lii kenn musu kaa gis. Ah, lii si Fass Boye.
Mooy may Yàlla. Gisuma dara, Sonko rek.
Ah, lii doy na waar de. Lii doy na waar de.
Voilà, chauffeur, avancé tuuti. Merci beaucoup, sama gars yi ci kanam. Ñu may oto bi mu avancé tuuti, su ko defee ñu del discours.
Gaay nañ dal.
DJ, defal son.
Góoru Xadi sopp nañ la, sopp nañ la, dégg nañ sant nañ la. Ñu tere ñu bëgg
Ah, Fass Boye tey dara yombul. Fass Boye tey dara yombul. Seydina Ousmane Sonko mu sell. Waaw. Ah, lii doy na waar. Lii kéemtaan la.
Voilà, ñu avancé ba suuf pick-up bi, avancé ba suuf pick-up bi, comme ça ñiy jël discours mën a yéeg ci kaw pick-up bi. Avancé tuuti, bàyyi ko mu avancé, bàyyi ko mu avancé tuuti. May ko mu avancé tuuti. Fii baax na, fii baax na.
Ah, lii doy na waar. Ah, lii nga ko defee nii.
Voilà, chauffeur, avancé tuuti ba ci pick-up bi. Sama gars yi, may leen ko mu avancé tuuti ba ci pick-up bi. May leen ko mu avancé tuuti ba ci pick-up bi. May ko mu avancé tuuti ba ci pick-up bi. Wax leen waa ji pick-up bi nekk mu taxaw, pick-up bi nekk mu taxaw. Waaw, dañuy wax ne Dramé Wade téléphone am dafa wadd. Voilà. Kon képp ku fi for téléphone. Merci beaucoup. Ay gor lañu, ay géer lañu, ay nit lañu ñoo xamante ni foo leen gis rek sa xel day dal ci dénk leen wala nga saafonte ak ñoom. Bokk na ci fii ci Fass Boye ñu fekk fi Adramé Wade, muy le responsable de la zone de Fass Boye. Bi ñuy ñëw ci coalition bi fii ci Fass Boye, ànd nañu ak Ousmane Ciss mi nga xamante ni mooy coordonnateur bi. Ànd nañu ak itam Cheikh Faye mi nga xamante ni leader la politique bu nekk Daaru Khoudoss. Ànd nañu itam ak Serigne Mbacke Mbaye mu nekk responsable zone Diogo. Ànd nañu itam ba léegi ñu ànd tamit ak Vieux Ba dëkk ba Diogo, moom tamit di responsable politique.
Coalition bi aussi ànd nañ ci ak Habib Fall mi nga xamante ni doonoon na candidat ci local yi ñu génn. Ànd nañu ci coalition bi ak Soxna Sini Mbay, moom mi nga xamante ni tamit candidate la woon ci élection locale yi ñu génn. Ànd nañu ci coalition bi itam Soxna Adama Ndooy, moom itam mu bawoo ba Route des Niayes, ñëw ngir bokk ak yéen bis bii. Ñooñu doon ay kàngam yoo xamante ni ànd nañu ak ñoom. Mën nañ cee lim tamit Baye Gora Sarr, mën nañ cee lim tamit Youssou Kébé, ñoom itam ñu doon ay responsable ci coalition bi. Kon foofu la ñuy ndar keppe suñuy wax, daal di jël discours yi nag. Ñuy wax ne dinañ fi jox kàddu.
Kan ak kan ngay jox? Seydina Seck. Xool, mu ngi nii, am mu ngi nii.
Seydina Seck. Voilà, léegi dañuy jox Seydina Seck mu ubbee. Su ko defee, bu paree jox Ale Taal Xool, su yeggalee jox Adramé Wade. Su ko defee, bu ñu paree jox ci leader yi tamit kenn mu jàllale discours, ñu ndar képp ko foofu, ndax fii xam nañ ne intersection la, gars yi nga xam ne dañuy dugg ak di génn dafa bari, te amuñu droit téye li nga xamante ni mooy yoon bi trop longtemps. Kon dañuy daal di woo sunu frère Seydina Seck. Ana Seydina Seck?
Il faut ñu jóge fii de.
Allez-y, allez-y, allez-y.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen ziar, di leen baalaaxate, di leen ko baal, di ñaan Yàlla buur bi boole nu jégal ñun ñëpp. Mbir mi li ko waral lenn rek la, ñuy laajte askan wi lëndëm ak leer ban moo leen ci gënal. Ah, kon nag askan wi leer gaa ngi nii, Diomaye Sonko mooy leer gi. Fukki at ak lu waral 12 at Sénégal mi ngi ci lëndëm, nekk ci xat-xat ak tiis gu metti, rawatina ñun mool yi, nappkat yi. Nguur gi ñu génn gisuñu ci suñu bopp benn jamono. Suñu géej gi jaay nan ka, yàq nan ka yaxeet. Ay doomu jaamur ñooy ñëw suñu géej, napp suñu jën yóbbu. Loolu moo waral ba suñuy doom ak suñuy mag ak suñuy rak ak suñuy xarit, suñuy àndandoo ñuy jaayante pour dem bitim réew, ba Yàlla moom leen ci géej gi. État jaalu nu, jaxalu nu, xanaa ay lacrymogène la ñuy jaale. Jàpp suñuy doom tëj ci koso bi, ñii ñu génne leen, taxale leen ak seeni njaboot. Kon état Fass Boye gisuñu lum nu defal ñun, ndaxte fii ci Fass Boye état wax dëgg Yàlla gisuñu sa doole benn jamono. Lu doon 300 wagi nii 3 at Fass Boye amuñu ndox mu ñu naan. Suñu bu ko defee suñu mbokk jigéen ñi bu seeni xale puubee sax ndoxum géej la leen di laabe. Ndox mu ñu naan amuñu ko, loolu ñaaw na, metti nañu trop, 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 trop. Kon état gisuñu sa loxo benn yoon ci Fass Boye. Ñu leen di xamal nag ni lenn kii di Diomaye Sonko bu soobee Yàlla mooy jël réew mi. Te lii di waa APR, ma ne que lii di waa APR, Yàlla xam na ne incha Allah bu neexee suñu borom ci suuf la ñu jëm, dañuy daanu, amul neexal. Te bu boobaa dinañu jéem a langaambiitu, waaye bépp car bu ñu langaambiitu nañu jël jaasi cor ñu daanu ci suuf. Doyal nañ si ñoom. Kon ñu ngi sant askan wi, di leen gërëm, di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla na Yàlla may Diomaye Sonko ndam li. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup. Kon ci ba tey tamit ànd nañu tamit ci délégation bi ak Gortil Mar, moom mi nga xamante ni mooy responsable zone des Niayes. Kon Ale Tall Xollu, ñu jox la kàddu gi nga waxtaan ak sa waa dëkk.
Salaamaaleykum mbokki Fass Boye. Seen xarit, seen soppe, seen doom moo tax tey di waxtaan ak yéen ci benn fànn. Parce que kii di Ousmane Sonko di Bassirou Diomaye Faye, te ku wax Bassirou Diomaye Faye wax nit ku jub tey jubal tey jubbanti. Sunu mébét lenn la. Fass Boye gis ngeen ni mu mel. Il fait partie des villages yi nga xamante ni si bokk nañ ci les greniers du Sénégal.
Di leen xamal ni sunu mbokk jigéen ñi vraiment soxla nañ ay centre de transformation. Te nag ma leen di xamal lenn, képp koo xamante ni si toog na fi 12 at deful dara loo teg bët, kon si 2 fan wala 3 mënuloo wax loo xamante ni si mën nga see teg sa bët. Bu nu jógee ci loolu, waaw, bu nu jógee ci loolu, ku ne xam na ni Fass Boye 3 at mu ngi nii amul ndox. Sunu yaay yi sonn nañ, sunu rakk yi sonn nañ, sunu mag yi sonn nañ, Fass Boye ñëpp sonn. Xanaa di lal fenn fi nga xamante ni si Sidina laaloon na fa, muy les accords de pêche yi nga xamante ni si Macky Sall da ko jox tubaab yi, waral sunu mool yi mënatuñ dem fenn ba am fa dara. Diomaye nag dafa ñëw pour jëlee fi loolu lépp. Am na ñi nga xamante ni si xam nañ ne bu Amadou Ba daanoo ñu nërmelu. Ci loolu nag dinañ jéem a wut porox ndollu pour am fu ñu langaamtu. Loolu nag duñ leen ko may. Yéen mbokki Fass Boye, may lancer appel jigéen ñi. Ku nekk xam na ni Amadou Ba, soxnaam muy aawam du sénégalaise, ñaareelam du sénégalaise. Donc yéen jigéen ñi, na ngeen jël seen matuwaay, na ngeen xamme kii, xame leen photo bi bi su élection ya, xame leen photo bi bu baax a baax a baax. Fi may daanale mooy dama leen di envoyé, dama leen di wax benn message, rawatina les jeunes. Bis bu nga xamante ni si ñëw nañ pour voter, lépp luy mandargal Pastef ñu bàyyi ko kër ga ba voter ji ba ñëwaat takkaat ko. Maa ngi leen di jaajëfal, di leen sant, di leen gërëm. Nii rek la, jërë ngeen jëf.
Yi rafet na. Voilà, kon ñu jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Adramé Wade, moom mi nga xamante ni mooy responsable zone bu Fass Boye, di xale bu am jom. Waa Fass Boye. Waa Fass Boye, waa Fass Boye, dama ne wolof dane peccum liir bu neexee nday jaa téye ca wagg ya. Kon Adramé bu ñimee woo waa coalition Diomaye Président fii ci Fass Boye, kon yéen yéen a ko dooleel, yéen yéen a ko jàppale. Kon nag dolli leen di ko jàppale, ndax seen doom moo mën a dem indi wuti ji andil leen. Kon Adramé, sa waa dëkk ngi nii, ay ca loo leen di wax.
Waaw, asalaamaaleykum waa Fass Boye, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di am mbégte ak contentement. Mais Amara, dama lay ñaan dara. Comme que da nga ñëw Fass Boye, da nga war bàyyi waa Fass Boye wax, ndax am na ñoo xamante ni si fi mu toll nii dañu bëgg a wax, ay mool lañu, dafa am lool lu leen métti si dëkk bi, te il faut ñu wax. Léegi dama koy may 3 minutes rek mu sànni si kàddu.
Di leen baalu àq, di leen ko baal, yal na nu Yàlla boole baal si barke weer wu sell wii. Ousmane Sonko nag bëri nga si mbartal la, bëri nga si mbartal nag, teg sa loxo mu dem, ñàkk si teg mu dem. Kon teg leen ko si, kon teg leen ko si. Man nag dafa am lenn lu may laaj yéen samay moroom ak ñi ma féete xale: kan moo am kër fii si Fass? Kan moo fi am kër fii si Fass? Ku fi am kër dañ ko jënd. Kon ñi fi nekk defuñu fi dara. Kon nag jàppale leen Adramé mii mu doxal Fass sa kanam. Ñun loolu la ñu gëm. Dafa am projet bu ñu teg. Projet bi nag ànd jàppale Adramé mu nekk sa kanam, ñu doxal Fass sa kanam. Loolu moo am solo. Fass Boye depuis 99 ba léegi kenn daggaatu fi benn kër. Ndax loolu jaadu na? Ku fi am kër da nga ko jënd. Ku fi am kër da nga ko jënd. Depuis 99 ba 2024, Fass Boye dagguñu fi mètre suuf. Ku fi am kër da nga ko jënd. Ndax ñooñu bu ne ñu nga doxal Fass, ndax doxal boobu baax na. Kon ñu fi nekk defuñu fi dara. Xam nga lan moo fi am? Dimanche, yéen ñëpp, dimanche nga ngeen xëdd teel a rang dem wote ji. Timis ñu ñëw simile, timis ñu ñëw simile suñu victoire. Loolu moo am solo. Wasalaam.
Di nuyu aussi les responsables.
Di nuyu aussi les responsables. Dañuy nuyu aussi la délégation communale bu Darou Khoudoss, di si jiital Ousmane Ciss, coordonnateur, ak l'ensemble de son équipe. Di nuyu aussi la zone de Diogo, Sëñ Mbacké Mbaye, le coordonnateur. Di nuyu aussi monsieur Vieux Ba. Bu loolu weesoo tamit, dañuy nuyu waa Mojib, Soxna Yadda, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di leen sant bu baax si ñëw bii ngeen ñëw fii si Fass Boye. Bi loolu weesoo nag, waa Fass Boye ñun dañu am problème. Problème bi mooy Fass Boye amul ndox. Fass Boye kenn mënu fi naan ndox, ndax boobu ba léegi dafa yàgg, 12 at. Képp ku fi toog boobu ba léegi lijjantiwulu la problème mu ndox. Bu neen la dina la lijjantil problème mu ndox, daf lay nax. Seydina Seck wax na si géej gi, mais dama si sànni tuuti rek, ndaxte ñëpp xam na ni Fass Boye heure bii dafa daan am jën ba bare, te ñëpp xam na ni accord de pêche yi ak licence de pêche yi moo tax géej gi mënatul am jën. Te programme bi nga xam ne mooy programme mu Bassirou Diomaye Faye dafay éliminer lépp luy licence de pêche wala accord de pêche, te loolu mbégte mool yi la. Boo jëlee tamit si mbay mi, mbay mi tamit dañ ni 10 % yoo xamante ne si dinañ ko jàppale baykat yi, ndax baykat yi dañuy bay ba pare du am lu ñu jaay wala dafay lamba. Importation bi daf fi nekk, te ñëpp xam ni Fass Boye zone maraîchage la, te zone maraîchage légume bi moo fiy génn. Benn baykat fi mu toll nii mënatul gis boppam si mbay. Te nag Fass Boye dañu am rendez-vous, rendez-vous bu mag, ndaxte ñëpp gis nañ ni bi gaalu Fass Boye gi réeree, waa Amérique dañ doon jooy, waa France di jooy, waa Espagne di jooy, ba mu def waa kër Macky Sall ak jabaru Macky Sall ak doomu Macky Sall. Te ñëpp gis nañ ni Charlie Hebdo bi nga xam ni ñoom dañ doon saaga yonente bi ak di ko caricaturé, Macky Sall dafa jël avion présidentiel bi dem ba France di leen jaale. Te bi Fass Boye amee tragédie, kenn gisul Macky Sall, kenn gisul si gouvernement am, kenn gisul si ministre am, kenn gisul si député am. Te loolu nag waa Fass Boye dañu war jël seen responsabilité. Responsabilité nag waa Fass Boye ñoo ko war jëlal seen bopp. Tragédie bi waa Yewwi Askan bi rek ñoo fi ñëw, muy waa Ousmane Sonko ak waa PUR ak Bougane Gueye Dany. Ñii ñoo fi doon ñëw di nemmeeku waa Fass Boye. Kon nag waa Fass Boye da ngeen war a xam seen bopp. Gouvernement Macky Sall bëggu leen, yëgu leen. Gouvernement Macky Sall bëggu leen.
Jaa ngeen jëf.
Donc le 24 soreetul, le 24 soreetul, le 24 gannaaw suba la, dimanche bii, na ñëpp a jóg ñëw voteel Bassirou Diomaye Faye mu gagné réew mi. Na ñëpp a voteel bulletin bii. Lii mooy sauver Fass Boye, lii mooy sauver askanu Fass Boye, lii mooy sauver moolu Fass Boye. Kon nag ñu ngi leen di gërëm ak di leen sant ci taxawaay bi, mobilisation bi rafet na. Ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di am mbégte ak contentement. Wasalaam.
Muy xale bu wala fii dañu ne. Voilà, merci beaucoup. Wolof yi dañu ne xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag, te Adramé loxoom set na, moo tax mu mën a bokk ak mag ñi. Kon dañ koy jaajëfalaat. Voilà, di daal di jox tamit sunu grand, sunu xarit, sunu mbokk Vieux Ba, moom itam nekk homme politique, féete fële ca Jogo, di fa def liggéey bu am solo, moom ak Serigne Mbacke Mbaye. Kon Vieux.
Waaw, ma ne sama gaay yi, jaajëf waay. Waaw, ma ne gaay yi, may leen ñu, gaay yi, may leen ñu tuuti. Damay laaj, ana ñi bëgg a gunge Jomaay dimanche ca palais ba, nañ yëkkat seen loxo.
Yëkkat seen loxo, nañu yëkkat seen loxo. Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole, Sonko moo bari doole. Merci beaucoup Fass Boye, merci beaucoup, merci beaucoup. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf Fass Boye. Ñoo ngi leen di sant kenn ku ne ci turam ak santam, di leen sant ci ko turu coordinateur communal Ousmane Ciss, wante di ñu leen sant suñu turu coordinateur Serigne Mbacké Mbaye. Adramé, ñoo ngi lay sant ak équipe bi nga àndal, di la jaajëfal bu baax. Ma ni sama gars yi, Fass Boye warula rater le train de l'histoire. Fass, ku ko xam-xam ni musta deltu ginnaaw. Man depuis 94 maa ngi Fass Boye, fii laa defee CM2. Kon lu ma fi wax rek dëgg lay doon. Loolu mooy li dëgg. Damay fàttali ko gaal yi daan jóge Kayaar, ma yor sama sab di leen xaar ñu ñuy xëppal fii jën, ñuy defar suñuy sab bam fees. Loolu amatu fi gaay yi. Damay fàttaliku samay xarit yoo nga xam ni daaw ñu tëdd gaal yi, 3 heures du matin lan daan ñëw. Mën a ko mel ni Mansour Diagne, mën a ko mel ni Alaaj Dieye, mën a ko mel ni Dang Dieye, ñu nekk fii di wër jën ba fajar jot. Loolu amatul sama gaay yi. Te it Fass Boye, wax naa sànq ni Fass Boye, jërë ngeen jëf, rafet na, rafet na, rafet na. Yaakaar naa ne argument yi ngeen am pour bañ a voter Macky Sall bari na, parce que dëgg-dëgg, s'il vous plaît, s'il vous plaît, dëgg-dëgg Fass Boye wàccoo na ak Macky Sall. Fass Boye wàccoo na ak Macky Sall parce que 2012 ba léegi moo fi gagné. Budul sénégalais yi ngeen nekk sax, gagné gi ngeen di gagné, waxuma la maire, waxuma la adjoint au maire, mais Macky Sall war naa wàcc fii Fass Boye jaale leen bi nga xam ne gaal gi réer na wala ñuy desade desade dañ. Loolu mooy dëgg, loolu mooy dëgg sama gaay yi. Gaal gi bu mu réeree yàggul, te gaal gi fi mu làqatu woon xam naa leen, man ngeen koo fay 600 kilomètres la. Cap-Vert gii la, Cap-Vert gii la. Te tey ku tëdd fii rek am nga fa rakk wala nga am fa mbokk wala nga am fa ndijaay bu décédé. Loolu nag les amis, loolu nag les amis, mën nañ ko faj dimanche bii di ñëw. Niñ koy faje mooy gunge Jomaay fële ca palais ba, cuuraay sénégalaise di jolli foofu. Mën na nekk, mën na nekk. Macky Sall lim fi def yomb na. Ay machine gaal, ngeen déglu ma bu baax, ay machine gaal la leen di naxee. Waa machine gaal boo ko joxee nit ki, déglu leen tuuti, ma leen di laaj, machine gaal boo ko joxee nit ki, machine gaal du pour nappe la, pour dem napp ji la. Waa boo jaayee li ñuy nàcc, lu machine bay jariñ? Jariñul dara. Kooku nax nit ki la, kooku la ñuy wax politique politicienne. Te ma leeral leen benn affaire bu ci am: bu leen Macky Sall jaayee machine gaal à 1 million 500 te muy jar 3 millions, ñëw na tegaat 5000 francs wala 10 000 francs ci ceeb beeg dawlin gi pour récupérer waat. Te kenn ku ne na xool depuis 2012 ba léegi ceeb bi ni mu yokkee, dawlin gi ni mu yokkee. Mais yamul foofu. Ku tudd Fass Boye, ku tudd Fass Boye di nga ne mbay, te mbay mi tool yi nga xam ne moom lañ yore, kenn ku ne xam na ni GCO ngi koy menacé. Ku ci dem sa tool gis nga GCO samp fa loo nga xam ne mi ngi dem, te bu retourné dina ci teg loxo. Loolu nag dama bëgg ñu régler ko. Niñ koy régler mooy dimanche ñu teel a pare. Ñëpp nag nee nañ Fass Boye APR a koy gagné. Ñun nag ñoo ngi tëj suñu bët xool ba xam Fass Boye bëgg na saafara géejam, ba xam Fass Boye bëgg na saafara ndoxam 5 ans, parce que dëkk bu toll ni Fass Boye war na dépasser problème mu ndox. Heure bi ñetti forage ñoo fi war na nekk, jóge géej ba ba ngay dem.
Dem liit liit ba ngay dem ci ñëpp di naan, loolu mooy yoon. Laneen la may daaneele mooy ku xam ku jaar ci tali Fass Boye bii, jaar ci tali Jogo Mboro bii, war ngaa am gàcce sax di génne Macky Sall fii di ko fi di ko votel. Kon ma bëggoon Fass Boye ñu tel ko pare, ñu sangu ba set, bu ñu xëddee ba pare dem rang yi voté ji. Bu 2 heures jotee ñu rangale oto yi, buñ laalee tàndarma dem jibile ji. Jërë ngeen jëf. La doomu xayri ñaa.
Fass Boye, jug leen taxaw, Sonko am na ndam. Sonko lu ko waay wax lu dul mbaax dang ko ko sosal. Boye, jug leen taxaw, Sonko am na ndam. Sonko lu ko waay wax lu dul mbaax dang ko ko sosal.
Jërëjëf soxna si, merci beaucoup. Ousmane Ciss, kaddu yaa ngi noonu, waa Fass Boye ngi nii, loo leen di wax?
Salaamaaleykum waa Fass Boye. Ma ne Fass Boye mooy Jomaay, Jomaay mooy Fass Boye. Fass Boye mooy Jomaay, Jomaay mooy Fass Boye. Fass Boye mooy Jomaay, Jomaay mooy Fass Boye. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi ñu fekk ci dëkk bi, di jiital ci nuyoo bi aussi leader yi ñu bokkal coalition Diomaye Président dans la commune de Darou Khoudoss. Bu ñu tuddee ñooñu, dañuy tudd alliés yi ak mouvement yi rallier la coalition Diomaye Président. Dalee ko ci suñu grand frère Habib Fall, te mu nekkoon candidat ci municipalité yi, ak suñu sœur Sini Mbaye, nekkoon également candidat ci élection locale yi, ak suñu frère Vieux Ba, nekk également un digne fils de la zone, nekk un leader incontesté et incontestable de la commune. Ñu ngi nuyu aussi Cheikh Faye mi nga xamante ne moom mooy coordinateur départemental CAP 2024. Ci podium bii la waroon a toog, waaye dafa fekk ne dafa jàllale kàddoom ci ñi fi toog comme orateur. Ñu ngi nuyu aussi responsable FDS les Guelwaar, muy Adama Ndoye. Ñu ngi nuyu également responsable Pastef Fass Boye, muy Adramé Wade, di ko jaajëfal ci mobilisation bi. Fass Boye, tàccu leen seen doom Adramé Wade, mobilisation bi rafet na. Ñu ngi nuyu aussi responsable de zone Serigne Mbacké Mbaye. Démb ku dem Diogo xam ne moom ak son frère Vieux Ba amal nañ fa mobilisation exceptionnelle. Donc ginnaaw loolu, Amara, dañ fi ñëwoon ay weer, ñu ànd ak la délégation bu député Yewwi Askan Wi. Li ñu fi indi woon nag du mbégte, waaye naqar ak tiis moo ñu fi indi woon. Ñu doon jaale si ñi nga xamante ne ñàkk nañu seen bakkan ci mbëkk mi. Damay ubbee samay kàddu rek ci benn penseur tubaab buy wax ne ne pas choisir, c'est choisir. Le moment du choix est déterminant. Tey foofu la ñu toll ci mbir yi. Dañoo defoon choix ci local yi, ñu def choix ci législative yi. Bi ñu defee choix, ñun waa Fass Boye ak ñun waa commune Darou Khoudoss war nañu taxaw seetlu, samp laaj mooy: est-ce que suñu choix bi ñu porté woon ci député yi ñu fal, choix bi ñu porté woon ci élection présidentielle yi ñu génn ci Macky Sall, est-ce que choix boobu porte na ses fruits? Yaakaaruma ko. Bi loolu jàllee, li ñu fi gis moom mooy précarité, pauvreté, ci olof naan ko ndóol. Ndax ku ne mool, doole mooy géej. Dooley mool bu nekkee géej, képp ku signé ay licence de pêche ndax satisfaction intérêt tubaab yi ak multinationales yi, yow baatu patriotisme xamoo ko, gëmoo ko te nekkul ci yow. Ñun nag ñoo am candidat bi nga xamante ne lii problème orateur yëpp souligné ko, muy problème mu ndox ci teeni naar.
Di problème mu ndox ci Lit Mbay, di problème mu ndox ci Fass Boye, di problème par rapport ak agriculture, di problème par rapport ak chômage, di problème par rapport ak emploi des jeunes. Loolu le programme Diomaye Président daf ci indi ay ponk yu leer nañ. Ci ponk yooyu am na lu ñuy woowee le capital humain et la qualité de vie. Bu ñu ñëwee ci qualité de vie, Bassirou Diomaye nee na bu coalition jëlee réew mi, incha Allahu rabbi, li ñuy woowee l'accès à l'eau potable pour tous les Sénégalais dina effectif. Te yaakaar naa ne Fass Boye, Fass Boye bu Sénégal amee ndox, mu am ndox mu sell. Beneen bi ci topp ci qualité de vie, suñu frère Vieux Ba wax na ko, képp kuy dugg ci tund wi gis nga tali bi nu mu demee. Loolu lépp nag du caagee ne dañoo manqué ay ressources, déedéet, ndax li fiy génnee ci koom-koom, loolu rek doyoon na motif pour ñu defar tali bi ba mu baax, waaye loolu defuñu ko. Beneen bi ci topp moom mooy ne industrie yi nga xamante ne ñoo nekk ci commune bi, ñoom rek bu ñu décidé woon acquitté wu ci li ñuy woowee la responsabilité sociétale des entreprises, kon Fass Boye ak Darou Khoudoss jëm na ca kanam. Parce que dafa am lu ñuy tuddee le principe du pollueur payeur. Industrie bi nga xamante ne da lay teg ay tort, di la indil ay jafe-jafe ci sa dëkkuwaay, indil la ko ci sa environnement, tey am na ci lu bëri moo ko war a jël en charge. Bu ñu ñëwee ci programme Diomaye Président, dañuy wax ci wàllu mbay mi, ndax ku ne mbay wax Fass Boye, ku ne Fass Boye wax maraîchage. Tey liy génn fii ci ay légumes te amuñu benn unité de transformation, amuñu benn unité de production, amuñu ci benn possibilité politique d'écoulement des produits agricoles, loolu du dëgg, du yoon. Ñun nag waa Diomaye Président dañoo wax ne incha Allahu rabbi, bu ñu votelee suñu budget, ñun Sénégal dañuy jël 10 % daal di koy consacré à l'agriculture. Te 10 % yooyu, 10 % yooyu du nekk budget Macky Sall nga xamante ne dépassé wul 10 000 milliards. Buñ ci duggee dina ëpp 10 000 milliards, mu nekk ay milliards yu ñu dugal ci mbay bi. Donc Amara, programme bi niñ koy waxee ci olof, li duuf ci nag bi xajul ci cin li. Mënuñu lim programme bi yépp, waaye li ñu bëgg moom mooy ne incha Allahu rabbi, le 24 mars, waa Fass Boye yépp daal di def li ñuy woowee le vote utile, ñu moytu le vote affectif. Bu ñuy voté, nañu xam ne engagé wul suñu bopp, nañu xam ne dafa engagé suñuy doom, nañu xam ne dafa engagé suñuy sët. Te ku nekk balaa ngaa dëddu ci àdduna, war nga laaj sa bopp bi ngay jotee changer sa réew, yow ban kàddu nga ci am ak ban jéego nga ci def. Donc waa Fass Boye, ne ratez pas le train de l'histoire. Bu leen rater le train de l'histoire, votez un vote utile. Te le vote utile du benn vote bu dul voter la coalition Diomaye Président. Donc ñu ngi wàcce foofu kàddu yi, di jaajëfal ñëpp, di féliciter encore une fois de plus suñu frère Adramé Wade ci cette mobilisation exceptionnelle. Jaa ngeen jëf.
Merci beaucoup, Ousmane. Cette mobilisation, nañu ko transformer dans les urnes. Ok, jaa ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf mbokki Daaru Ndoy. Kon xam naa ne du ñu yàgg ci kàddu gi. Ousmane Ciss, dañ lay jox nga daal di développer ñu fii tuuti, defal ñu résumé par rapport ak li nga xamante ni mooy programme Diomaye président, ba mbokk yi nga xamante ni ñoo mbay ci la bokk, te mbay dundee boobu mooy tax ñun sénégalais yi ñu mën a am tawféex, ñu mën a am wér-gi-yaram. Kon Ousmane, bismillah.
Salaam.
Ñuy waxaale tamit Modou Mbaye Pakala, bu fekkee ne mu ngi fi, mu daal di jege si bu Ousmane jeexalee ñu jox ko kàddu gi.
Salaamaaleykum mbokku Daaru Ndoy, waa coalition Diomaye président commune bu Daaru Khoudoss ñoo leen seet si. Leen nuyu nag ci nu di nuy gën a tedd, di ci jiital borom dëkk bi Baye Mbaye Ndoye. Amara dafa wax lu am solo, ndax ku ne coalition Diomaye président wax rupture, wax changement, te changement boobu pour mu ne mën a nekk, foog ñu bañ a def politique politicienne, bañ a xarapante wala xastante, waaye ñëw proposer un projet de société aux Sénégalais. Ci projet de société boobu dañ ci am cinq axes, waaye benn ci axes yi, comme ni ko Amara waxee, day laal ci wàllu mbay, muy agriculture. Jóge nañu Fass Boye léegi, waaye ci suñu kàddu yi ñu fa tënk bokk na ci 10% yi nga xamante ne la coalition Diomaye président bu jëlee réew mi bëgg na ko jël ci budget Sénégal jagleel ko mbay mi, ndax dañoo bokk ci ñi jàpp ne am réew mënul développer mbaa mu suqaliku te jaarul ci wàllu mbay, te tubaab tuddee ko secteur primaire.
Mbéy boobu nekk activité principale de la zone des Niayes. Ñun bëgg nañu moderniser ko. Nan lañ koy moderniser? Moom mooy ci fi nga xamante ne meññeenteef yépp yu fiy am dañ koy concentrer ci ay unités de transformation des produits agricoles, dalee ko ci ay chambres froides ba ci un tissu industriel, te Diomaye président tuddee ko une bourgeoisie industrielle. Mooy maanaam ñi nga xamante ne ñoo nekk ci wàllu mbay mi, ñi nekk ci wàllu mbay mi, bu mbay mi doxee ba ñu gis ci seen bopp, ñoom kenn du leen jël ñuy liggéey, waaye ñoom ñooy am seeni entreprise di jël ñuy liggéey. Loolu la ñuy woowee une bourgeoisie industrielle à travers l'agriculture. Donc dañoo gëm ne Sénégal li fi nekk ci ay ressources naturelles, muy weer wi, jant bi, muy suuf si, muy taw bi ak les ressources humaines, buñ ko mobiliser war nañu mën a permettre à ce que agriculture bi nekk un levier économique de développement. Amara, programme bi yemul foofu. Programme bi dafa dem ci lu ñuy woowee le capital humain et la qualité de vie. Wax nañ ko sànq Fass Boye, wax nañ ko démb Jogo. Képp ku jaar fii ci tali bi di dugg ci dëkk bi ak li fi nekk ci ay entreprise, wax dëgg Yàlla da ngay am gàcce. Gàcce gi ñan ñoo ñu ko teg? Ñi ñu ko teg mooy ñi ñu dénk réew mi ñaari mandat. Bi ñu leen dénkee réew mi ba léegi, wax dëgg Yàlla, li ñu fi gis moom mooy ndóol bi daa gën a yokk. Ndóol boobu nag mën na soppeeku, mën na changer. Sànq DJ bi dafa teg woy wu am solo: Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Waaye li nekk ci ginnaaw woy bi nañ ko bàyyi xel. Woy wi day tënk tuuti ci programme bi. Sénégal mën nañ ko defar, Daaru Xuddoos mën nañ ko defar, Daaru Ndoy mën nañ ko defar ba nga xamante ne nit ñi dootuñu jël ay gaal di génn réew mi. Nit ñi dootuñu yaakaar ne pour tukki rek dem Nicaragua moom mooy modèle de réussite. Mën nañu toog fii, mën nañu toog fii investir ci suuf si, gis ci suñu bopp. Waaye loolu li koy tënk moom mooy lan? Moom mooy ne institution yi bu ñu ko réformer, amul kenn koo xamante ne dinañ la dénk alalu réew mi, dinañ la dénk budget bi jëm ci wàllu mbay mi, dinañ la dénk budget bi jëm ci wàllu napp bi, dinañ la dénk budget bi jëm ci wàllu éducation bi, dinañ la dénk ay marché public nga koy salfaañee di ko séddoog say mbokk ak say ñooñ, daal di bàyyi askan wi. Loolu li la ciy fekk mooy ay sanctions yu mat sëkk. Te yaakaar naa ne président Sonko bu ko waxee war nañ ko gëm, président Diomaye bu ko waxee war nañ ko gëm. Donc waa Daaru Mboy, projet bi seen projet la. Xale yi teew fii xeebuñu de, amoo leen carte, waaye projet bi seen projet la. Dañoo bëgg boo leen demee ci kër yi ngeen wax waay jur yi, ngeen wax leen ne projet bii boo leen ko voté du pour yéen rek, waaye pour yéen xale yii la. Ndaxte année yi ñuy construire Sénégal du nekk à court terme, du nekk à moyen terme, day nekk à long terme. Bëgg nañu fii ak 50 ans pouvoir bi resté ci entre les mains de la coalition Diomaye Président et entre les mains du président Ousmane Sonko. Te loolu nag bu ñuy tabax Sénégal boobu du pour Amara, du pour Ahmed Diaw, du pour ñun ñii. Dañ koy tabax pour suñuy doom, dañ koy tabax pour suñuy sët. Donc ñun message bi ñuy lancé, lancé wuñ ko mag ñi rek, lancé wuñ ko pour jigéen ñi, waaye dañ koy lancé pour xale yi. Donc jàpp leen ne lii ñuy tabax Sénégalu ëllëg la, te Sénégalu ëllëg kenn mënu ci seppi loxo xale yi. Donc ñu ngi leen di jaajëfal, di wàcce kàddu yi foofu Amara. Donc bu ko defee rek beneen orateur mën a jël kàddu yi.
Merci beaucoup Ousmane Ciss, kàddu yi am na solo. Kon xam naa ne dañuy daal di jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy Laay Diouf, moom itam mu sànni ci ay kàddu ci turu ki nga xamante ni mooy Mbay Modou Mbay Pakala. Kon jige sil nii tuuti, su ko defee ñu jox la micro bi, yow itam nga waxtaan ak waa Daaru Ndooy ci li nga xamante ni bokk nañ ko muy coalition Diomaye Président. Kon Laay Diouf, yaa ngi nii, waa Daaru Ndooy ngi nii, ana lan nga leen di wax?
Auzu billahi mina seytaani rajim. Ginnaaw bu ma leen nuyoo ci taxawaay bu rafet bii nii, Xanaa comme ni ko saa waxee rek, waaw, man nag xam damaa ñëw bokk ci teewaay bi, jël parole ci kàddu Bagal, parce que Bagal jàpp naa ni mooy moo war na teew sensibiliser dëkk bi, waxtaan ak ñoom. Naam nag mën naa ne ñun ñëpp di ay ndaw, ñoo bokk lu ñuy bëgg, ñoo bokk tamit lu ñuy bañ. Na jumaay ku ne xam na ni xale bu ndaw la, te maanaam li ko soxal mooy développer réew mi di Sénégal. Kon ñun ñëpp nañ ànd jàppale ko pour mu jëm sa kaw sa kanam si lu baax ci barke Seydina Muhammad. Bu loolu weesoo tamit, yéen ndaw ñi dam jàpp naa ni instant bii luy dox si réew mi ndaw génnu si. Te yaakaar naa ni bu ngeen xoolee ñun ñii, man mii di wax ak yéen, jàpp naa ni duggal naa si gaal gi mbëkki. Lu ko waral jafe-jafe Sénégal. Bu ma sañoon nag suñu réew dana développé wu ba kenn du dugg si gaal di dem fenn. Te jàpp naa ni pour mu développé wu mooy nu samp xale bi nga xamante ni mooy xale jom bi, mooy xale tiitar bi, mooy sag bi. Am naa yàqee ne fi mu nekk nii tey ji am nañu bu ñu ma déggee dañ ñu kooku du laay, parce que man si parti laa nekkoon di si doxal lu wér jéng, ñu xam ma bu baax si Daaru Ndoy, ma yàgg ànd ak ñoom. Mais damaa gis ni du kenn du jaawale pomme ak new, barke alxuraan. Te pour ñu avancer, il faut que ñu ànd ak ki avancé. Kii toog di raam, boo bëggee ànd ak moom doo dem fenn. Kon bu ñu bëggee dox nan dox dem. Sonko nag, képp ku jàpp Sonko mooy nga jàpp Jumaay, parce que Jumaay mooy Sonko. Dégg nga son bi ni mu ko waxee. Kon nan ànd ak Jumaay, ànd ak Sonko. Bu bis ba ñu teel a dem wote ko ba mu rafet, ba mu jaar yoon. Yéen ñi nga xamante ni ay ndaw ngeen te xamu leen, yàggu leen a wote, waajaa ngi nii, ku ko jàpp mi ngi nii. Yéen ñëpp pour ngeen gis ko. Waaw, yéen ñëpp pour ngeen gis ko. Ah, man naa ni nag saa yi am nañ yéene ji, am nañu pas-pas bi. Dama mënul wax nag, xam nga Bagal day sama waay, bu fi nekkul ñu woo ma, il faut ma teew. Waaw, maa ngi jégalu nag, lu si dëgg si man la, lu si jub si Yàlla. Wasalaamaaleykum.
Macha Allah, Laye Diouf, kàddu yi rafet na.
Xëdd vote ji, xëdd vote ji, ndogu sibile. Xëdd vote ji, ndogu sibile. Xëdd vote ji, ndogu sibile. Xëdd vote ji, ndogu sibile.
Merci beaucoup, jërëjëf Bara Ndiaye, moom itam muy ko am taxawaay ci coalition bi. Jërëjëf Laye Diouf, jërëjëf Modou Mbaye Pakala. Noo tudd? Pape Samb.
La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Bu ñuy laajte Sonko 2, maa ngi nii. Fii nii Sonko 100%. Ndax gars yi dañuy wax rek, xëy na du ñu jaawala new ak pom, waaye dañ ni Basiiru mooy borom mbég mi. Ëllëg yow mal xëyam gaal ga ñuy dugg di def àjjana, sëñ Basiiroo koy dawal. Kon ko andi la Basiiru perte. Ma ne bi nu ngalaabee teg nu ay film, Sonko moo nu ci jigéen ñi. Dama ni jumaa yi jom ak fulla moom la ànde ba agsi fii. Ma ni Sonko ku nu song mu song la, moo waral mu agsi fii. Kon duñu koo xëy ay parti secondaire la wala dañuy taxaw tey. Ñun ba ñuy ànd ak Sonko booba day mitti. Jàpp leen ni fii moom li ma mitti nag dinaa ko wax mooy bu nu gis ku ñëw ñu ànd ak moom, bu demee boo ëllëgee ñu génn ci. Nit ku ne la mu nekk da cay dëggu. Ca dañ ni Pastef lépp looy def ca Pastef foofu doo ko am. Kon lu mu mën a doon Pastef moo koy doxal, moo ko yore. Nañu bàyyi xool ñi nga xëy ne dañuy ñëw di ñu jënd ci xaalis. Képp ku la jox xaalis nga lekk ko, dangaa jaay sa ngor. Te ngor nag bokkul ak leneen. Kon nanu xam loolu ca xëy ni Sonko dañoo bëgg a dimbali. Ñi ànd ak moom di xeex di xeex ba agsi fii, xëy sànni ko jox ko golo. Wallahi yemul ak gaynde. Wasalaam.